Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu yéen waa presse bi yëpp, maa ngi leen di nuyu. Waaw, may leen ma tuuti, sama chef yi ñëw. Voilà, sama chef yaa ngi nii, donc dama leen di xaar. Voilà, donc maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa adduna bi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu partout dans le monde, fépp fu nit nekk maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, waaw. Teewaay bi lu ko waral mooy man defe naa ne fii Liberté 6 xàmmee nañ ma, du tey rek laa fi mës a ñëw, xàmmee nañ ma, waaye boobu man dong maa doon ñëwal sama bopp ak samay propre moyen. Su ma ñëwee jënd ci sër yi, jënd ci laafa yi yi ñuy jaay, feccandoo ak ñoom, reetaan ak ñoom, jooyaale tam, ndax ñi ma fiy gis ay jigéen lañu comme man. Tey loolu moom fi andi, mais tey nag dafa gën a yokk ndax le 8 mars la ñu wax, muy bésu jigéen ñi. Ah, ñun jigéen ñi ñoo ko moom, kon dañuy dem ci jigéen ñi sargali les détenus de Camp Pénal, waaw.
Alors Pendo, bu ñu gisee am na yéen jigéen ñoo xam ne ñoo ngi si mbedd mi, ñoo ngi si biti di dund loo xam ne ñu nekk fi sax dunduñu ko, maanaam violence ba ñu def moo kii. Bu ñu jëlee cas bu xam ne moo nekk ay saa bu yëgsee ay kàddu soxnaam pour mu nalaw sax, c'est tout un problème, day naan ay médicaments pour mën a nalaw. Yooyu yoon kàddu nga fi?
Voilà, jigéen moom métit baaxul ci moom, pression, rawatina pression. Donc pression boobu baaxul ci kenn. Donc dañuy ñaan Yàlla, yéen góor yi ngeen dimbali ñu, jàppale ñu tuuti, ndax jigéen dafa fragile. Voilà, loolu kese la. Donc yal na ko Yàlla defal jàmm ba mu mën a bokk ci société bi, te na jéem a bokk sax nag, ndax mbamb rayul weer, du dëgg.
Ñu gis tamit yenn seen mbokk artistes yoo xam ne ñoo ngi si ay jafe-jafe, ñuy teg ñu dem nañ sax bay tudd seen ay divorce, ñu jàpp si tamit ñoom tamit nee kooku tamit dañ ko ay dóor moo tax mu daal di tas sëyam. Noo gisee loolu?
Waaw, ay dóor moom baaxul fenn, tubarkàlla. Jëkkër jabar ak jëkkër dañoo war a nobante, am complicité, di waxtaan. Dóor bu ndar loxo bu jógee rek wax wax ja jóg la. Xam nga ñu dañoo bëri wax wanu coqeetu, dañuy wax lu baare te biti loxo mën naa am. Waaw, donc dañu nan moytu yooyu rek, amul solo. Mbëggeel àndul ak ay dóor.
Pendo, ñu gis da nga ànd ak ñoom ak teraanga ju bari, mais bi nga ñëwee taxaw da nga ne xaar leen ma woo sama chef.
Waaw.
Xam ban relation nga am ak ñi nekk ci biir?
Waa ñii nag, ban relation bi ma am ak ñoom mooy chef buy dem daf may teg ci loxo beneen chef, parce que ñoom miin nañ ma fii nii. Même bu ma amul dara dama fiy ñëw, lu ma am dama fiy ñëw. Donc ñoom xam nañ ma, ndax ñi si biir dama leen a yërëm, waaye ñoom laa gën a yërëm, ndax garde yi ay nit yu baax lañu. Boo gisee ni ñuy feccandoo ak détenu yi, nga war a xam ni nekkuñu fi di leen def ay yëfi soxor. Franchement, dañuy fecc ak ñoom, kaf ak ñoom, reetaan ak ñoom, ñu nekk ay nit yu baax. Chef buy dem rek da leen day bàyyi fii sama numéro, événement bu mën a am dañ may woowaat ma ñëw. Bii nag ma woo képp koo xam ne sama xarit nga, parce que nag li kenn di def ñett ko ko dàq, lu fukk di def ñett ko ko dàq. Buñ duggee si biir bo nga gis détenu yuuxu rek, da ngay xam ne ñoom miin nañ ma, xam nañ ma. Ma leen di ñaanal nag, yal na leen Yàlla génnee fii, te Yàlla bu leen Yàlla mayaat, yàlla na ñiy dem noppalu ko, yàlla na ñiy dem noppalu ko, mooy Yàlla bu ñu jàppati kenn, du dëgg, ndax ay erreur moo leen fi dugal, te erreur yi jombul kenn. Donc loolu moo tax man ñoom xam nañ ma, man xam naa leen, ndax tout le temps dama fay dem. Donc man sama yëf daal mooy di dem di seeti détenu yi, franchement. Te ma fekk fi nag Baxaw suma frère mu baax loolu, ñu daje fi, day def may def, ñu daje fi. Bi pa ma ne ko Baxaw dinaa la jàppale, ndax dinaa ànd man ak samay nit man tam, ñu ñëw jàppale ma, dooleel ma ba ma mën a ñëw pour jëndal leen. Li ma leen defal du dara, li ndax lii du dara, Yàlla xam na ko.
Pendo, nga def jëf ji, macha Allah, gis nañ baax baax yi nga indil ñi nga xam ne ñoo suñu jigéen, caabi féete leen ginnaaw, ñu leen ñaanal Yàlla bàyyi leen si jàmm ñu dem. Pendo, nga nekk jigéen, nekk di sëy sa kër, macha Allah, tey nekk seen bés, lan nga mun a wax loo xam ne dund nga ko yaag sa jëkkër mu nekk lu la neex, waaye tamit ban conseil ngay jox jigéen ñi si seen sëy?
Waaw, conseil yi ma leen di jox nag, Diouf Racine maa ngi koy gërëm sax, tubarkàlla, mbaarik Fayama ak ma gàmmu Fayama, Fayama sini ci am jëkkër ju ma noppal, macha Allah, jëkkër joo xam ne tubarkàlla tey fekkuma fa sax Italie, ndax barki démb laa ñëw te événement bi moo ma andi, ma bàyyi yàq dagg dagg sama vacance ak sama jëkkër pour mën a ñëw fekkee le 8 mars bi, parce que mënu woon ñàkk. Moom tamit mu bàyyi ma di ma dooleel chaque jour, di ma dooleel: bébé, jugal nga dem def lii, jugal nga dem def lii. Donc jëkkër da lay dooleel, te nag mu dooleel ma bu baax a baax ba ma xam ko. Jëkkër ju lay wax toogal nga noppalu ko, bàyyi ma togg, toogal ma noppalu ko, jaru ngay togg tey, bàyyi man dinaa togg, mu togg añ ak reer. Franchement, barke Serigne Babacar Sy, ci internet laay waxee, du ma fen. Sama jëkkër, jëkkër ju ma noppal la am, macha Allah, laf cat. Di ñaan Yàlla góor ñi nañuy dimbali jigéen ñi ci lu baax a baax. Togg du dara, yow tamit góor ñëpp mën a togg. Fii ku fi dem Europe da ngay togg. Mais man may gërëm nag Mbaarik Fayama, maa ngi gërëm sama jëkkër bu baax, ndax daf ma may doole bu wér a wér. Bu ma gërëmee sama jëkkër ba pare, damay gërëm ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk ci sama yëf. Xam nga kaa ñu def du ñëpp ñoo ko mën.
Momi Seck, jabaru Bougane Gueye Dany, maa ngi koy gërëm. Maa ngi gërëm Jee Asu Sare, di gërëm Jeynaba Daabo, di gërëm Mbaalo Daabo, di gërëm Adams Gomez, Adama Cheikh, di gërëm ñi nga xam ne tubarkalla Issa Plaqué, di gërëm Awa Cheikh, di gërëm Fathiam, Fathiam député, Fathiam Mariba, ñoom ñëpp kenn ku nekk jël sa dërëm def ko ci ne ma carrément dañ lay gunge. Kon defe naa ne la liste est tellement long que ak Aïcha Gambien yi am. Est-ce que xam ngeen am na ay Gambien yoo xam ne dugal nañ seen loxo ci lii te bëgguñu woon sama tudd seen tur, waaye naa ko tudd ndax nit ku la defal lu baax da nga koy sant, te dimbali détenu yi mooy dimbali sa bopp. Maa ngi gërëm képp koo xam ne jël nga sa 10 dërëm def ko ci, di leen gërëm bu baax a baax, ndax yii dama koy bëgg, surtout yéen internet bi ngeen di génne, ndax ñun si yii la ñuy dox. Ñii xam nañ li ma wax, kii ku ko xool xam ne du nit ku sax kuy taxaw ci wetu caméra. Ñii ñëpp doo leen gis ci caméra, mais nag suñ borom dogal na ni ñoom ñoo ma wóolu, man ma wóolu leen. Te chef Kumba, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Mënoon ngeen ma ci bañ a boole de, barki Seydina Muhammad, mais lu xew ñu boole ma ci. Kon man ak ñoom ak détenu yi ñoo ko bokk. Maa ngi ñaanal Sénégalais yëpp jàmm, te képp ku am lu baax del dimbali ñi ci hôpital yi, ku am lu baax del dimbali ñi ci prison yi. Suñu jógee fii nag dinañ dem ci hôpital yi incha Allah, parce que ñoo ngi ci xale yi feebar bari nañu, ñi feebar bari nañu, mais yàlla na yàlla may doole ji. Waaye ñi ngi koy gërëmee nag ñi ñu jàppale. Su ma limee damay juum, mais ñi ma jot a lim nii, ku ma fàtte rek, Ami Thiam yaa ngi may fàttali, ku ma fàtte rek damaa fàtte sa tur, waaye maa ngi gërëm ñëpp. Mention spéciale à mon mari Mami Babacar, moo indi diw ay saabu, saabu yoo xam ne saabu la pour ay teint clair, ay teint marron, mu dimbalee ko détenu yi. Fathiam andi ay café, andi ay meew, andi ay suukar. Donc man je me suis dit que mënuma aw ma lu ma leen fayee. Jee asu sare xol bi, Adam Gomez, jee asu sare ne ma couche bi xale yi. May lancer tam benn affaire, gouvernement bi maa ngi koy ñaan, ministre de la femme Soxna Ndour, Ndour Waly Mbergane, maa ngi koy gërëm, mais damay ñaan gouvernement bi mu dimbali ñu xale yi nekk ci camp pénal bi ñu génne leen. Man ce qui me fait pleurer toujours, dégguma tubaab nag, mais li may jooy toujours mooy xale yi. Xale du màggee fii. Yaayu ñi ñu denc dañuy dem di récupérer xale yi. Billaay wallaay, ngay ñëw toog, xale di daw ba ñëw ci yow toog sa kaw, xale boobu xamul sax fi mu ne. Kon maa ngi ñaan gouvernement bi nañuy génnee xale yi. Grâce bu amatee li lay war a suuli, ñuy xool ñaata nit ñoo fi nekk. Am na ñoo xam ne du problème bu garaaw moo leen dugal, am na ñoo xam ne problème bu leeragul moo leen dugal, am na ñoo xam ne bu leera leen dugal, waaye ñuy grâce jigéen ñi, ndax def fii 5 ans ñu jugé waat la, tëjaat la beneen 5 ans, metti na de. Gouvernement bi nay bàyyi xelam toujours ci grâce yi jigéen ñi ak xale yi nga xam ne ñoo nekk fii, ñu génnee leen fi, ndax prison du wàllu xale. Maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal, di gërëm sama xarit yëpp. Jërëjëf.
Maa leen di ziar bu baax.
Bëggoon xam lu waral sa teewaay tey.
Xanaa ñëw rek ndax tey tubaarkàlla jigéen ñee woote, dañoo ayatu ko ay wal sa moomee muy prison jigéen ñi. Macha Allah, ñi nekk ci biir nekk ci lu tiis lu metti, ñu ñëw te bëgg leen a bëggal ñun ñu ci biti, ndax ñu ci biir dañuy bàyyi xel ñu ci biti, ñu ci biti war dañuy bàyyi xel ñu ci biir. Loolu moom ma indi.
Wax nga lu am solo, ñi nekk ci biir dañuy bàyyi xel
ñu ci biti, ñu ci biti bàyyi.
Ak yeneen yu mel noonu. Tey ñu ñëw ay jigéen yoo xam ne dañ leen tëj derrière les barreaux, ban yëg-yëg ngay am boo gisee jigéen ñi?
Xanaa sa xol day tooy nag, sa xel day tooy, ndax dugaluñ fi seen bopp. Am ñoo xam ne juum nañ ba dugg fi, am ñoo xam ne ñàkk njuum te sax mën leen fa dugal. Yàlla mooy dogal. Ku wax tey ndey la ndey njaalam sax mënta dugg fii ankay, boo xalaatoo da ngay xalaat ñu ci biir waaw.
Violence faite aux femmes nekk loo xam ne dañ koy dégg ci àdduna wala, waaye tamit ñu koy xeex bari lool. Lan nga ci wax?
Violation baaxul fenn, baaxul ci réew, baaxul ci femme, baaxul ci homme, baaxul fenn la baaxut. Yàlla ñu yàlla musal ci violation, rawatina bu domicile. Li may nag Pendo moom invité sama nawle bi tubaarkàlla, ma ñëw laaw la cet. Tey sama jëkkër moo togg añ, moo fóot daraaya, paase ko firi ma Si ñoom right now loolu la def ak man tey.
Right now.
Ñun jigéen, journée de la femme, góor bokkul, jigéen a ko moom. Am déet, ay wax day jeex. Caméraman yi am leen jàmm, yéen journalistes yi yàlla ngeen am jàmm. Ku ci am aawa yàlla nga am ñaareel, ku ci am ñaar yàlla nga am ñetteel wala ñeent. Dafa xew quatre femmes am fukk rek fukk.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.